Ci confiance, xam ne ki muy waxal mën na koo yëngal, mën na koo laal. Donc damay wax ne communication boobee Siteu dafa gagné ba pare jaxase ko monde bi, que ça soit clair. Kon tey Siteu boo amoon lu mu doon dute ci Balla fi mu toll nii, macha Allah. Moo tax ma doon wax ne Balla, plus muy wax, plus Siteu di ko gën a ñeme. Day dem ba mujj gi niveau bi day nekk de 60 à 40. Normalement Balla moo waroon nekk 60, Siteu nekk 40. Mais actuellement, là où je suis en train de te parler, Siteu day gën a monter de plus en plus, ñoom ñaar ñuy jokkar bi ko. Kon yaakaar naa ne face à face bu ñu ko defaatee, Balla warut wax.
Non, boo gisee tey ni mu communiqué tey ci Alburax tey, da ngay xamante ne nii communication bi changé na ko, yóbbu na ko ci beneen level.
Yedd nañ ko.
Parce que tey boo xoolee tey daf ci dafa jël lépp tëmbal ci glace quoi, vraiment.
Yedd nañ ko.
Kon nag làmb jaa ngi soog a am jëmm, làmb jaa ngi soog a metti. Tey képp kuy supporter, loo mën a xotteeku ba nga xotteeku ko muy xas-xas loo entre supporter. Mais li ma leer ba leer mooy Balla Gaye bu ne pat mooy Balla Gaye bu war a confirmer jour lamb. Yiñ ko fi dégg mu naan tous tous daa dem daanu na leer. Ah dégg nga, moo tax ma ne la Siteu ci jëmmi bopp moom moo war a mën a comprendre. Mais tey booy Fallou dafa am fu mu laal. Su ma demee ci Siteu, Siteu boo xoolee combat yi mu génn yépp, day ñëw ne kenn du ma daan. Donc décision wu may daan, c'était un peu compliqué chez lui. Mais est-ce que am na staff boo xam ne nii ñoom ñoo ko war a jox lum daanee? Looluy problème mu Siteu. Siteu am di entraînement baa ngi fi, résistance baa ngi fi, doole jaa ngi fi, mais Siteu ndax am na kàngam yoo xam ne ñoo naan ko: mais Siteu, lamb ji ki ngay bëreel, sa adversaire bi, nii nga koy daanee. Parce que man damay ragal ne entourage du Siteu.
Siteu am na Max Mbargane.
Max mënul bëre.
Laay champion la, kooku dafa jeexal làmb.
Looy wax nii, Bakary?
Bakary, kooku dafa jeexal làmb, Bakary. Max Mbargane sax xam nga amul defet.
Mais le professeur de Lansar, Tidiane Faye.
Tidiane Faye.
Déglu ma, Max mënul bëre, daf leen ndànk, bu leen jaawale. On a vu des Très bien, on a vu Mourinho.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Mourinho mënul football te coach bu baax la.
Tidiane Faye bu Lamsar. Le professeur.
Tidiane Faye bu Lansar dafa am don, don la ci moom. Don la na leer. Waaw, don la tax deful carrière, c'est un don. Déglu ma bu baax. Talent dafa am talent.
C'est un professeur.
Waaw, le professeur, don moo tax deful carrière, c'est un talent. Il a pas aiguisé ni mu ko waroon a aiguisé.
Ak taay bi.
Mais bëri na champion yu nekk Lamsar.
Waaw, xaaral ma ñëw rek. On parle du coaching.
Bëri na champion yu nekk Lamsar laa la seen combat yi.
Nañ wax ci sport, dama ne.
Moom moo ko doon gagné quoi, moom Tidiane.
Faw ñu wax ci sport, dama koy waxaat. Nañ ñëw ci sport. Boo yoree sa poulain mu tegale trois combats yoo xam ne ni daanu, mais poser question bi: coach bi lan la koy jàngal?
Ci moom la wala ci coach yi?
Mais ci kan la? Siteu li muy bëre dañ ko koo xelal.
Mais est-ce que làmb tollul foo xamante ne boo ma xelalee ba làmb ji des 5 minutes, du ma jël sama décision finir làmb ji?
Waaw, kon xelal bi ñu lay xelal pour lan la woon? Préparation wu combat 6 mois la. Normalement war nga trouver lii daan mbër mi.
Coach, barki démb yaa ngi ne làmb mën nañ la indi bëri la dara ba nga jël ay coups, yow yaa war a, yow mbër bi yaa war a changer sa initiative dem bëri ji li nga xamante ne nekkul moom lañ la conseillé woon.
Yaa ngi wax général, man dama lay wax ne le précis, ne le Siteu dernier combat mi, initiative wum ne moom mooy daan feeñu fa.
Je suis d'accord.
Mais ana coach yi? Léegi yéen ngeen ñëw tegal ma ne Max daa mën a bëre, kon xanaa xam-xamu bëreem dafa jeex ca ba mu paree ci Papa Sow.
Mais est-ce que du adversaire yi ñu doon dajal ñoo neexul a daan ci làmb?
Oh, kon xam-xam ba des na. Yaa ngi koy wax, pourtant adversaire yooyu am nañu ay defet.
Dëgg la, daan nañ.
Ah mais nañ waxante dëgg, c'est que xam nga lan la, bëgguma gars yi di demee ci benn côté bi comme ma ne la ah diw mën na bëree, mais d'accord, mais gis nga sport dafay évoluer. Te mbër mi dinañ la gis ngay bëree lii di bëree lii, mais dana am benn coach bu gis li ngay bëree mu nand ko, digal ko poulain am ne ko defal lii, defal lii, ba pare ci lii nga koy daan. Loolu la ñuy wax xam-xam. Mais fii mu amul ay adversaire am neexuñoo daan, kon xanaa kon Siteu du daan Balla Gaye, Balla Gaye neexut a daan. Logique bi nañ ko teg, gars yi nañ wax sport tamit. Bu dee ci nostalgie lañ koy teg ba boo ñu tëj làmb ji noppi, danaan ñëpp mën a bëri, ñëpp ay champion lañ, mën nañ koo wax.
Man de jàpp naa ne Jàpp naa ne lépp loo xamante ne ni mu ngi koy def ci biir géew actuellement ni mën na def lu ko ëpp, mais teel a doyal bi muy teel a doyal ci biir géew, loolu ci moom lay dépendre quoi pour man.
Ci kan lay dépendre?
Ci Siteu moomu moom.
Waaw, kon liggéey bi moo des. Dama la koy waxaat, dama ne lamb soo ko dee waaj, danga koy waaj ci contact. Contact ba nga koy waajee, waaja nga xam ne ni moom nga amal lamb, jëmm ji toll noonu ngay bëreel ci contact bi.
Waaw, loolu.
Waaw, mais su waa ji loolu xam-xam la. Moo tax ma ne coach bi koy coach pour wan ko faiblesse su waa ji.
Mais coach
Télévision bi ñuy taal pour xool waa ji luy ay erreur am.
Mais coach bi
Mais moom coach bi moo ko war a gérer.
Coach bi mën na la préparer, def loolu lépp, nga dugg ba ci biir géew, maanaam décision bi am ci biir géew, yow mbër mi, ci yow lay jóge quoi.
Loolu laa bëgg a wax Babacar yi, loolu laa wax léegi.
Non, man maa ngi jégalu, peut-être maa ngi jégalu bu baax, mais peut-être maa ngi yéen bokkuñu mentalité foofu, parce que man su ma yéegee ring la ñaan ma programme bi lii la.
Dernière décision mbër
Te barki démb Alioune Gueye bi mu fi toogee danañ si Liss Ndiago programme bi lii la, bu ma fontoo lii la, te da koo def. Donc arrêtez.
Mais dafa am mbër yoo xam ne dafa am mbër yoo xam ne dañuy bëri psychologiquement li nga leen yebee ci biir làmb, dañ koy andi ba à la fin. Mais am na mbër yoo xam ne dañ leen yeb ci biir làmb ne làmb bi tey xeex la, xeex bi taxar naa si mbër yi dem bëri ji.
Ñu war
Encore, je répète encore, xam nga damay waxaat ba mu bëgg ñu maanaam ñu dégg fi may waxee. Soo amee adversaire, coach yi la wër ñoom ñoo lay wan noo koy daanee, on est d'accord.
Loolu moo am ci comme bis yu mag yëpp noonu lay demee, même bis yu ndaw yi sax noonu lay demee.
Ama Baldé combat bi loolu lañ ko entraîné ne ko Franc bu ñëwee tey da nga koy suluxal wala nga mbot ko tey, loolu lañ ko bëri loo woon.
Encore, je répète encore.
Waaye
Dama koy waxaat mu gën a
On est d'accord avec toi, coach. On est d'accord avec toi sur ça, coach.
Waxtaan normal, mais ñu ngi waxtaan, ah, ñu ngi waxtaan. Li ñu lay wax ni ñun tamit dañu koy nangul quoi.
Il faut nga développer.
Développé ñu.
Mais man j'ai pas dit le contraire. Man li ma wax dafa leer, dama ne peut-être bokkuñu foofu niveau pensée tout simplement. Mais la réalité en est que boo dee waaj mbër.
Pourtant Pourtant réalité bi ñu lay wax nii day feeñ toujours, day feeñ ci biir géew. Maanaam di nga préparer lii, sa adversaire ne ko bëreel ma lii, mu dem ba ci biir géew gi yegg, moom adversaire mu dem ba ci biir géew gi yegg, gis beneen réalité bu nekk ci biir géew gi. Comprendre nga? Maanaam décision bi nga xamante ne mbër mi moom moo koy am, man pour man lépp lu ñu la mën a jàngal, décision bi si yow lay jógee quoi pour man.
Waaw, parfois coach bi dina ma xeexal bul bëre, ma bëre daan combat bi, coach bi danaan moo daan combat bi, te fekk yow initiative boobu mbër bi moo ko jël.
Xam nga tey Siteu, avant ngay ñëw, xam naa da nga tardé. Siteu dafa waroon daan Lac de Guiers numéro 2, loolu laa wax abo. Ma ne ko Siteu dafa waroon gagné Lac de Guiers numéro 2 wëlbit jàng, mais dafa teel a doyal ci bis bi. Parce que Siteu, Lac de Guiers numéro 2 kawoon na sax si biir combat bi, te Siteu bàyyiwu ci xel, dem jàppande, dem jàppoo ak moom. Bi mu jàppoo ak moom, waa ji ñëwaat ci biir combat bi. Man pour man.
Ay ñëwel.
Coach lan mooy njariñam? Lan mooy njariñu coach? Léegi man dama leen poser ay questions. Coach lan mooy njariñu?
Coach li njariñam mooy mu entraîné mbër bi.
Donc coach technique laa lay wax, maanaam coach bëre bi du.
Coach technique. Coach technique li njëriñam mooy mu lire adversaire bi li mu mënee ak ay faayam ak faiblesse am, mu lire ko.
Tegal foofu sa loxo, te dama bëgg lii nga dagg ko téye ko. Déglu ma bu baax. Yow sa jëm bopp yaay wax lépp ba mu jeex, te da ngay wax li Bakary di wax. Déglu ma bu baax. Abo moom mooy Max Mbergane. Man maay Siteu. On est d'accord? Léegi man dama lay poser question. Coach lan mooy njariñam?
Ban coach? Coach physique ou bien coach technique?
Non, mais est-ce qu'on parlait de physique? On parlait de la lutte.
Coach technique lii njëriñam mooy mu lire adversaire am, adversaire bi nga xamante ne moom la mbërëm war a bëree, xool ay faayam, xool li nga xam ne moom la mënee, mu utiliser ay faayam, ne ko lii boo ko defee di nga ko mën a daan, moytul lii ndax lii mooy mëninam.
Parfait. Max Mbergane, yow def nga loolu?
Ah.
Max Mbergane mi laay wax, abo fi ndax def nga loolu? Non, ñëwal rek, ñëwal, ñëwal abo.
Barki Seydina Mohamed, abo xanaa xamoon kii bu ñu dëkkoon chaque jour dañuy xeex man ak moom.
Mais xaaral rek, bul yàq, ñëwal.
Lu may
Waaw, ñëw, def naa loolu, def naa loolu.
Très bien. Mais est-ce que tey Max Mbergane mii, man Siteu li mu ma diggal benn la ma jox, benn kese: boo defee lii da mën nga koo daan, lii boo ko moytuwul demee la ci daan, jeex na.
Kooku bu yegsee ci làmb ji, bu làmb ji demee wut na mu ko bëggee, du jàll. Dafa am lu ñuy wax game plan, muy plan 1.